Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejawaay ci waa Géejawaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papa Kan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi. Waa bitim réew kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99, boo bàyyee nag ba le premier mars dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, Arène nationale, Rëg-Rëg Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Omar Diop nag tey ñu ngi fii nag ñëw UCAD seet si fi nag benn champion, benn ndaanaan, seet si nag étudiant. Mbër la ñuy seet si, waaye yaakaar naa ne mbër la boo xamante ni tey bëri na ay nawle mbërëm yu mu nekkal fii si biir université di fi liggéey liggéey bu ama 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 am solo. Loolu nag dara sabab bul ko lu dul Maguette Sène bi ñu dénk ko mu xam ne ndaw ñi war nañu am xëy, xool ne mbër yi tamit war nañoo am xëy, mu boole si mbëru Petite Côte bi yëpp. Yaakaar naa ne ànd leen fii defal leen xëy, loolu yaakaar naa ne mention spéciale lañ koy wax rek. Waaye nag fekk si fi benn champion ndaanaan, ñu naan ko Galas, ñu naan ko l'an 2000, def lu ne ci làmb, ancien gloire nag laa koy tooñee. Tey Lutte TV seet si ko rek, fas yéene waxtaan nag moom ci carrière am, plan de carrière am, li ko desee si làmb, waaye tamit waxtaan ak moom tamit ci actualité làmb. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Oui Boucar, ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow, di nuyu Lutte TV yëpp, waa Lutte TV yëpp ak seen ñi leen di suivre, di wax gars yi ñu bës plus bi, mën a abonné, yokku fii, jàpp si combat bi, xam nga, ndax loolu mooy doole bi quoi. Ñoo ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di ñaan àdduna bi yëpp, Sénégal am Sénégal, àdduna bi yëpp am jàmm, mais rawatina Sénégal. Ñoo ngi siyaar ñaari waajur yi, bu góor bi làqu na, ñoo ngi siyaar bu jigéen bi, xam nga, di nuyu Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm, di la nuyu yow, di nuyu waa fi nga ma fekk nii, lu ko dalee ci DG ba ci ki gën a suufe, comprendre nga, muy man mii, xam nga ñun ñoo fi gën a suufe, comprendre nga. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di siyaar étudiants yëpp, membres yi, président yi, présidente yi yëpp, ñoo ngi leen di siyaar, xam nga, di nuyu DG Maguette Sène, di nuyu Géej Diouf, di nuyu ñoom Aliou Faye, xam nga, ñoom Cheikh Mbacke, ñoo ngi siyaar membre yëpp nekk fii, di nuyu suñu chef Kaba Kourou. Waaw, ñoo ngi siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si ñoom quoi.
Si loone?
Non, maa ngi nii rek, maa ngi nii si bërëb bi, yaa ma gën a xam.
Da nga bàyyi bëri?
Non, bàyyi bëre fan, ma jógee si victoire, aw ma combat, moo tax ma toog, maa ngi entraîné, maa ngi liggéey.
Dégg naa Maguette Sène xaalis bu bëri la leen jox, moo tax mbër yi nekk fii sawaratuñ ci bëri bi.
Non, gaa yaa ngi bëre de, gaa yaa ngi bëre, gaa yaa ngi bëre ji, ñi bëre mbapat ñoo ngi bëre ji mbapat, ñi entraîné ñoo ngi entraîné pour xaar combat, mais amuñu, amaguñu quoi.
Mais lu waral sa combat di jafe, lu waral sa combat di yéex?
Non, man damay daanaate nag, damay daanaate quoi, xam nga rek. Waaw, xam nga rek, xam nga gaa yi moom kuy daanu lañ bëgg, nga daanu tey suba nga daanu, affaire yooyu noonu, xam nga, genre mbër yooyu moom en général da ngay yóbbu bëri combat quoi, ndax mbëri ñooy bëgg a bëri ak yow, loolay problème. Mais suñu genre yi, xam nga, bëri ak ñun daa xaw a am ay risque, ndax dañ lay daan, dañ lay daan.
Ñaata combat?
Ah, man 17 combat la am, 14 victoire, 3 défaites, musuma niil, musuma niil, musuñu maa dóor ma génn saako yi.
Loolu mbër yi ko def fii Sénégal bëriwul sax.
Ah waaw, daa amul sax.
14 victoire de moom la Reug Reug am.
Waaw, 14 victoire la am de.
14 victoire moom la Sa Thiès am.
Noonu la demee nag, te mënuma bëre gaa yi.
Te mënoo bëri gaa yooyu.
Yaa ma gën a xam.
Mais loolu doy na waar.
Waaw, mais lamb xam nga rek, benn instant nag mun nga ko tuddee sens, benn instant mun nga koo jàppee, xam nga, daa jotagul quoi. Waaw, mais nag ñoo ngi sant bu baax.
Mais dawante bi mbëri di dawante aussi dafa mel ni tamit bokk na ci li ko sabab.
Loolu moo yàq lamb ji, parce que gars yi, xam nga rek, nan ñenn ñi duñu entraîné normal, ñenn ñi dañoo ragal. Waaw, ñenn ñi tamit dañoo gëmul seen bopp, xam nga, dafa bëri ay kii daal, dafa bëri ay ñu ko indi. Waaw, dafa bëri yu si laxas. Waaw, ba pare lamb ji léegi dafa bëri ay kumba am ndey, kumba amul ndey, genre affaire yooyu noonu, waaw.
Mais ñoo bëgg a bëri yow?
Man sama adversaire yi bëri nañ ci lamb ji, Moussa Ndoye ko kii Quench ak kii boobu ku daan bëgg naa, waaw, ak ku daanu yëpp, même booy géejawaay boobu sax mun naa ko may sens.
Jackson.
Jackson boobu.
Amagul combat de, waaw.
Amul combat, maa ngi moom lamb la.
Jackson l'an 2000 ku ko tëggoon ndaw combat bu neex.
Lamb bu neex la, xam nga booy guerrier la moom, wax dëgg yàlla. Man dama sawar bëre ak moom sax. Ndax jàmbaar la, guerrier la.
Jackson comme ça avance nga fi di taxawaalu, l'an 2000 a ngi nii. May na la chance.
Non, nañ ma ko jox ma jël ko, sérieux nag.
Billaahi.
Jackson bu ñëwee nga jël.
Non, sérieux, loolu.
Moussa Ndoye bu ñëwee nga jël.
Du laal suuf sax. Ay Modou Anta. Bëri naa ay adversaire, ay ama neex. Mais gars yi ñoo dul bëri ak man.
Te ku si ëppul victoire, ëppul victoire.
Non, maa leen gën a waay, bokkuñ sax. Maa ngi ñoom boo tolloowuñ sax. Tolloowuñu sax. Ñi ma daan ñi ñoom ñi ma daan suñu leen tàllalee loxo dañuy bëri ak ñoom. Mais duñ bëri ak man. Est-ce que comprendre nga? Maanaam mun nañoo jël si ñi ma gën a suufe quoi, mais duñ ma jël.
Doy na waar.
Non, kenn xamul. Du waar tool la. Yaa ma gën a xam quoi.
Voilà, ma ñëw, ma bëgg a ñëw tamit rek si actualité muy Reug Reug Sa Thiès. Barke dem def nañ face to face, aboutirul ndax peut-être violence bu fa amoon wala yu demee noonu. Noo gisee loolu?
Mais loolu ñoo ngi koy ñaawloo, ah, parce que loolu xam nga nekkul luy jëmale lamb kanam. Aussi tamit ak supporters yi nga xamante ne suñ daanee seen mbëri ñuy yàq stade bi di sànni siège yi, loolu tamit nañ ko bàyyi. Parce que lamb dafa war a sport, dafa war a boole, mais waru xaajalle si domaine yëpp nag. Xam nga journaliste yeeg mbëri dañoo war a booloo. Xam nga mbër yeeg mbëri dañoo war a booloo. Amateurs yi bool lépp war a nekk benn quoi. Sport boo xamante ne dafa war a rassembler mais warul séparer. Comprendre nga? Loolu lu ñaaw la, na ko gars yi bàyyi. Xam nga supporters yi, mbër soo koy jàppale da ngay yaru. Soo amee loo xamante ne da koy may ndam nga jëm ko koo encourager, mais pas ay xëpp xëpp gàllaaj. Loolu taxul sa mbër daan, taxul sa mbër daanu. Comprendre nga? Aussi tamit ñi nga xamante ne dañuy nekk si ginnaaw mbër yi nañu wàññi violence bi. Loolu du rafet de, mais lamb bu neex la. Lamb boobu moom, signature boobu moom waruñu ko woon yàq. Mais nag loolu tamit yàqul lamb quoi. Yàqul lamb de, non non. Lamb coow yàgg na si.
Noo gisee ñaari mbëri seen préparation?
Non, lamb ju neex la. Xam man sax dinaay dem gijë dem stade, mais lamb boobu bëgg naa dem. Waaw, parce que lamb boobu boo xoolee année bi moo si dàq ah. Waaw, lamb yi tëggagum yëpp moo si dàq. À part combat Boy Niang bi ak kii, non, Boy Niang Modou Lo moo war a dàq Boy Niang Balla Gaye. Boy Niang Modou Lo bi moo war a dàq su fekkee dina am ren, waaw. Waaw, mais lamb bi moom moo dàq si saison bi moom.
Seen préparation, seen liggéey, naka nga leen gisee ak seen état de forme physique?
Non, parce que boo xoolee ñoom ñaar yëpp a yokku volume. Sa Thiès ni mu toll si combat bi toll ko woon. Comprendre nga? Reug Reug ni mu toll si combat bi mosu koo toll. Comprendre différence bi du bëri. Du bëri, mais combat normalement combat bu neex la ñuy bëri. Mais nag koo ne mooy daan da nga koo faral. Xam nga lu tax? Sa Thiès yor na doole ak vitesse boo xamante ne mun na daan Reug Reug balaa supporter bi di comprendre. Mais Sa Thiès tamit su nelawee tamit ba Reug Reug yegg ko fenn bi wala bëre bi, xam nga bëre bu jaxasooyee, man foofu moom Reug Reug laa jox favori.
Côté bëre.
Waaw, côté non, bëre bi su jaxasoowee, bëre bi su bëree, xam nga bëre bu bëri nekkul mbër yëpp a ko mun. Mooy waaw teg teg waaw, naax fii, plaque fii, waar fii, nooju la fii, xam nga téye ndigg fii, téye ngemb fii, xam nga ay deux temps bëri bëri yooyu. Foofu moom bu ñu fa yeggee moom bu yeboo na Reug Reug kee xaar. Sa Thiès day xaar, waaw. Non, Reug Reug dafa mun loolu.
Sa Thiès liggéey na doole de.
Reug Reug boo xoolee ñi ko daan yëpp si mbapat duñ ko déglu. Non non, duñ ko déglu, dañ koy accéléré. Dàquñu ko bëre, mais dañ koy daan. Même Bébé Diène bu mu koy daan, gis nga. Parce que yaa ngi suivre lamb boobu. Bi ko kee di daan aussi, général Malika. Yaa ngi suivre. Bi ko gaan di daan, gis nga. Yaa ngi suivre. Loolu man nag loolu laa koy tiital ci côté Sa Thiès. Parce que Sa Thiès mënul xaar. Sa Thiès moom far la force da lay accéléré. Moo tax ku koo man su ma doon teg sama xaalis Reug Reug laa koy teg de. Mais du ma waat ne mooy daan.
Mais sa xel du dal.
Non non. Balaa ma koo gëm moom ma gis ko. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk mën na daan sa morom. Moo tax lamb bi loo tax mu neex quoi.
Xas-xasloo bi, xas-xasloo.
Loolu mooy combat. Combat sooy dem stade warulaa wóor ne kii mooy daan. Xam nga loolu mooy combat. Bon, ñooñu jaroon nañoo fay 100 millions, xam nga ñu leen fay, mais seen combat jar na 100 millions. Ñëppay dem ba pare, sponsor yëppay ñëw. Moo tax nag dañoo waroon nekk nante. Dañoo waroon nekk nante, communiquer, xam nga. Communiquer jaay bés bi. Su ko defee seen prochain combat ñoom ñaar ku daan ak ku daanu yëpp yéeg nga ba pare. Non, Reug Reug bu daanee day bëreeg Modou Lo wala genre yooyu ñooñu noonu ci côté daas boobu. Xam nga Ama Baldé su daanoo ñoom ñëpp kee da nga ma naan Ama Baldé kee Sa Thiès, ñoom ñaar amul daan amul daanu, ñoo ngi si biir gars yi, gars yi mënatul leen daw. Non, ñoom ñaar kenn mënatul leen daw instant yi, bokk nañ ba pare. Bokk nañ ba pare, par la force dañuy bëreeg ñoom parce que laamu ji ñoo fi nes, ñoom ñoo fi nekk. À part ay Reug Reug, ay Sa Thiès, ay Ama Baldé, ay Boy Niang, ay xam nga ñooñu ñoo fa nekk. Lamb ji ñooñu ke ay Modou Lo, ñooñu ñoo fa nekk. Ñeneen grand yi dañ lay dugg nga rek bientôt rek dañuy rafetal seen affaire, seen palmarès, xam nga dem liggéeyu leneen parce que lamb sport doole la quoi. Waaw, xam te xam nga yenn yi même soo amee doole du la ko jaralati. Parce que xam waaw yenn coono yi, yenn sacrifice yi, dem fii bàyyi Dakar dem ba ca àll bi ndax benn sangat ñib si waat, xam nga loolu xale ko mun. Loolu su dee grand frère dañuy toog Gris Bordeaux day laal benn léwalam,
Yaakaar naa ne am na solo, waaye côté xeex, kan nga yaakaar ne moo gën a oos ci xeex?
Ñoom ñaar, xoolal, ku la ne moo dàq xeex sa morom da koy napp. Xanaa xamoo même xeex bu jaar yoon sax, soo ko doon xool, Reug Reug moom moo ko yor. Waaw, soo doon xool si liñ jot a bëre ñoom ñaar, liñ jot a bëre si seen combat, wa ma entraînement de, liñ jot a bëre ñoom ñaar, Reug Reug moo gën a baax li muy xeex ci làmb si Sa Thiès. Est-ce que comprendre nga? Mais nag xam nga comme mbëru mbapat la, gars yi dañ leen di ay mbëru mbapat la, mbëru loolu bataille psychologique la, loolu nekkul lu exiger. Mais ñoom ñaar kenn du si xeexkat. Ku si door sa morom mu daanu daa juum, da koo rëcc. Waaw, mais man jàpp man si sama calcul, xam nga làmb nag da ngay analyser rek. Mais ñoom ñaar jàpp naa ne foofu xeex du fa am, jàpp naa ne ci bëre la ñuy mujjee de, waaw.
Ci mbëri la ñuy mujjee, am na solo. Le 5 moom yàggatul. Bu ñu jógee le 5, le 12 lañ jëm ci Xawsin, sargal sama père Ablaye Ndour, ministre conseiller à la présidence. Mu nekk deuxième édition, moom moo ngom mbay waaye nag dañu choisir la personne de Maguette Sène, def ko invité d'honneur si bés boobu noonu. Léegi ñu mën a wax tuuti rek si Maguette Sène.
Mais yow da ngaa waroon def, da nga ko waroon def ñaari drapeau, tuddee Maguette benn bi, tuddee Ablaye Ndour benn bi, parce que Maguette Sène instant yi nekkatul Maguette Sène u Mbour wala Malicounda wala université. Maguette Sène u Sénégal yëpp la, rawatina nag séeréer yi, surtout nag jeunesse bi. Comprendre nga? Jeunesse Sénégal dañoo gis seen bopp ci moom. Est-ce que comprendre nga? Jeunesse Sénégal dañoo gis seen bopp ci Maguette Sène. Te yow aussi nga nekk benn jeune boo xamante ne ñi la sopp dañoo bëri. Xam nga gars yi, Sénégalais dafa rëy, ñu bëri duñ ñëw danaan la Boucar nii, mais gars yi dañuy apprécier ci li ngay def. Di xam nga lijjanti, xam nga mbëri fu ñu nekk, di xool si lan lañ toogee, xam nga ndax ñoo ngi entraîné wala entraîné ñu, xam nga amitié boobu moo tax DG bi moom da lay jàppale. Moom DG bi moom da ciy jàpp bu baax si le 12 bi. Ablaye Ndour moom bu yéexee sa waay, Maguette Sène récupéré bés bi moom mu xaar, parce que ñun instant yi Maguette Sène instant yi dafa nekk si voie de émergence la nekk. Ku taxaw si kanamam da lay pousse toog. Ñun si loolu lañ nekk ne instant yi nii, wóor na Yàlla, instant yi ak Maguette Sène tout est possible. Ñun Maguette Sène surtout wuñ ko ay directeur, ay ministre, ay yooyu. Ñun instant yi suñu xel Maguette Sène président la ñuy jéem, ñun si loolu la ñuy incarné. Yàlla nag moo xam li am, mais loolu lañ ko yéene quoi, parce que ñun xam nañ ne su développé rek, su développé, waxuma la Petite Côte bi de, mais Sénégal mooy développé, parce que nit koo xamante ne du liggéey pour boppam la, day liggéey pour jeunesse bi. Waaw, non, lay liggéey pour jeunesse bi. Moom jeunesse amul yow nga dëkk Malicounda, amul nga dëkk Fouta, amul nga dëkk Tamba. Moo xam nga lan la gëm si jeune: yaa ngi jàng, jàngal mu wóor, da ngay sport, sportal bu baax, da ngay liggéey, liggéey bu fonk. Moom ku gëm boppam la bëgg. Genre nit yooyu moo tax Sénégal dañ leen war di jaay ñooñu Sénégal. Man moo tax instant yi micro bu ma toog bu ma jël, non, Sénégal yëpp dañu xam ne Maguette Sène lii lay def, parce que genre waaw liggéeykat la. Parce que Sénégal genre yooyu ñooñu xaw a ñoom lañ manqué. Loolu laay wax ba gars yi, mais la ñun Petite Côte bi am nañu façon nomination bu nekk, gisuñu si suñ bopp. Mais nomination DG Maguette Sène bi, non, Petite Côte bi jeunesse bi yëpp a si gis seen bopp, yëpp yëpp a si gis seen bopp.
Te bu ko neexoon yemale ko Malicounda.
Su ko neexoon mu yemale ko Malicounda. Moom lañ fal, faluñu keneen, moom lañ jox na ko géral. Yàgg nañ koy dénk ay nit di leen gérer loo, mais dañoo gérer seen ruq. Non, seen mbokk yi sax gérer wuñu leen, dañ ko limité gérer ñi leen saf. Mais moom amul yooyu, moom na nga compétent rek, moom na nga compétent. Xam nga moo tax Sénégal yëpp a war xam moom kan la. Instant yi moo ngi bitim réew di xool sénégalais yu baax yi, ne leen kaay leen ngeen investir seen réew, kaay nga am kër sa réew. Xam nga genre kilifa yooyu, ñooñu dañ leen war a jaay, àdduna bi yëpp xam leen, di dem ay Canada, ay Amérique, ay Japon, di jëli sénégalais ne leen kaay leen ngeen dëkk Mbour, kaay leen ngeen dëkk Petite Côte, dem leen ngeen jënd kër, def leen nii. Loolu mooy développer réew bi quand même. Xam nga soo ubbee benn société sax bu ndaw, même bu dee trois personnes nga fay recruter ñuy liggéey, loolu baax na. Xëyee weer bu dee ñu am benn 200 000 wala 150 000, yaa ngi Europe, xam nga loolu baax na. Moom si loolu la nekk, si loolu la nekk di former jeunes yi. Kuy def garde rapprochée mu lay former, defal la sécurité nga muus, pas ay yor arme dóorante, non, communication def. Xam nga si moom si loolu la nekk. Voilà, moo tax bés bi nii dañ ciy jàpp. Kudd dina la dalay day siy jàpp bu baax la 12 bi. Suñ demee Jaxaaw, dina mel ni Jaxaaw dañ koy suppali def ko Malicounda wala ñu def ko Mbour. Waaw, noonu la war a demee.
Incha Allah, am na solo. En tout cas ñu ngi invité.
Étudiants yëpp, étudiants yi, membre étudiants yëpp, ñoo ngi leen di woo ñu ñëw, xam nga, soutenir suñu frère, suñu nit, suñu xarit Boucar. Xam nga su ko defee mu dem bay tëgg ay combat bëri door di fay ay 50 millions.
Étudiant itam bu ñu xewlee damay ñëw.
Waaw, voilà, noonu la. Non, yow étudiant nga, si ñoom nga bokk. Si ñoom nga bokk. Ñoom ñoo ngi si woo ñoom géej, ñoo ngi si woo DG Maguette Sène, di si woo ñoom Aliou Faye, di si woo ñëpp, ñoom Cheikh Mbacke, ñoom Massamba protocole. Non, Massamba moom day ñëw, jarul woo, day ñëw. Massamba mooy Maguette Sène, Maguette Sène mooy Massamba.
Ak Père Souleymane.
Waaw, Père Souleymane, ñoo ngi si woo kudd yëpp, ñoo ngi leen si woo. Ku ñëwul rek, ku dégg message bi daal, xamal ne mooy sa woote.
Ñu ñëw ñoom Kawakur ak ñëpp, ñu def ko affaire u kuddu, affaire u université, affaire u directeur Maguette Sène, incha Allahu rabi.
Maa ngi lay bëgg.
Non, maa ngi lay siyaar aussi bi gar. Maa ngi nuyu sama grand Yékini quoi. Man nga mënu maa toog si kii si waxukaay te gërëmuma Yékini, sant ko, xam nga, ñaanal ko jàmm. Ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, parce que aussi dafa nekk nit koo xamante ne Sénégalais yi tamit dañoo war a jàng si moom. Est-ce que comprendre nga? Daa am nit ñoo xamante ne jeunesse bi dañoo war di suivre si ñoom pour développer, pour avancer, parce que Sénégal boo xoolee loolu rek moo ñu dessin. Ah, Sénégal am na lépp, ñun instant yi namuñu dara. Am nañ pétrole, am gaz, am zircon, am phosphate, am ay xale yu góor yi am kattan. Waaw, xam nga la moo des? Liggéey. Moo tax dañuy xool ñi nga xamante ne ay duñu ay fenkat, comprendre nga? Dañoo gëm seen bopp. Waaw, duñu ay yaafuus te xoolal dañoo fexe, dañoo jege si dara dem ba au sommet. Mooy genre yooyu. Man boo xoolee genre yooyu laay cité, ay Maguette Sène, ay Yaxya Diop Yékini, genre yooyu bëri nañ nag. Xam nga ku nekk nga gën a jege, mais bëri nañ. Réew bi nañuy roy si genre nit yooyu. Su ko defee léegi ñu dem suñu yoon. Jarul ay détails, ay kii. Da ngay xool ku nekkul dara, nu mu def ba am dara, nga suivre.
Badara Ndiaye aussi, régisseur des bourses, maire Thiaré Ndialgui, ñu ngi koy invité.
Waaw, mais Badara Ndiaye day ñëw. Badara Ndiaye aussi moom Maguette Sène ñoo nirool ci li ñuy xeex, ay korité, ay tëbëg ci ay weeru koor. Da si jàpp jeunesse bi yëpp lay woo. Ñun ñi dañuy dem foofu yenn saa yi def groupe, mais duñu gantu. Même bu dee 1000 francs sax nañ ko jox, nañ dem leen ngeen gérer, yéen samay fils ngeen. Xam nga genre nit yooyu dañ Sénégal dañ leen war a xam. Badara Ndiaye dañ koy woo si bés bi, mu ñëw le 12. Xam nga bu mu fa nekk kilot, na fa nekk caaya ak xaftaan. Non, ñëppay ñëw. Boucar bu ragal dara.
Bëgg naa la.
Pare mbëru Petite Côte bi yëpp nañ ñëw samp bee jën nag.
Aussi te xam nga maire Jaxaw fii la nekkoon, Thierno Sylla.
Thierno Sylla, waaw. Non, dañ Eh, keroog ñëw na fi, keroog ñëw na fi.
Ñu naan ko Zeydane sax, Zeydane sax la gars yi.
Ñëw aussi tamit, moom xale bu ndaw la. Waaw, moom ñoo ngi ko si woo, moom xale bu ndaw la ba pare jeune bu bëgg bopp, yaru nag. Nit ku yaru la, du sigg xool nit, mais ñoo ngi koy woo si bés bi, mu ñëw jàpp si bu baax. Bu moom it dafa nekk grand boobu ak tubay. Xam nga ñetti Abdou dafa koo nekk.
Rendez-vous le 12.
Waaw, le 12, mais wuy ma rang muy abonné Lutte TV, waaw, number one.
Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng ñoo woote le 5 mars ca Arène Nationale. Sa Thiès soomu Dubalees soomu Géejiwaay ci waa Géejiwaay bëgg yaakaar ko wóolu ko. Moom lañ jël nag mbokk yi, daal di koy boole ak Rëg-Rëg, doomu Papa Kan, doomu Caaro yi, xale bi déggagul muñal, bu bëree rek mu neex. Moo tax mu ne ko Sa Thiès, bu ñu bëree 10 combats, ma daan la 10 yëpp te benn du ci bokk ak moroomam. Sa Thiès ni ko Rëg-Rëg, maa la mën aller ak retour, du ma la sax xalaat. Combat bi nag mbokk yi, live pay per view la ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaanee pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, waa bitim réew. Kon nag yëf yaa ngoogu. Bu fekkee ni itamit da ngeen a nekk Sénégal, bëgg a seetaan entrée mbëri, xool kër mbëri nu mu demee, à partir de 12 heures jàpp 22 heures, maanaam 10 heures de direct, seen affiche dong ngeen ko mën a amee. Prévente yi 10 euros 99. Boo bàyyee nag ba le premier mars, dañ koy jaayee 15 euros 99. Gaston Production ne jour J, tribune vert ak jaune 3000 francs la billet yi di jar, tribune rouge 6000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 25 000 francs. Rendez-vous baa ngi noonu mbokk yi, le 5 mars la, Arène nationale, Rëg-Rëg Sa Thiès, ñu ànd ci ak Gaston Production.